تعالوا إلى الخير يا مسلمون، تعالوا لننجح دنيا ودين، تعالوا لنعبر بحر الحياة بحب وود ونصح أمين.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi ñu topp seen jotaay Alquranul Karim, ñi ngi ñëwaat ak yéen seen tafsir bi ñu amal ci bis bu ni mel. Tey incha Allah ñuy tafsir suratu Shams, muy ab saar woo xamante ni bu màgg la, waaye saar la woo xamante ni tamit titre bi muy traité am na solo lool, muy bakkanu doomu aadama. Kon saar la woo xamante ni bu tënku la, mi ngi wàcc Màkka, te waxoon nañ la lépp lu wàcc Màkka mooy lépp lu wàcc laataa yonent bi alayhi salaatu wasalaam di gàddaay dem fi nga xamante ni mooy almadinatu almunawwara. Saar la woo xamante ni ay aayam yu tënku la, comme niñ ko waxee, toll ci 15 aaya, 15 aaya incha Allah. Kon moom lañ fas yéenee faram-fàcce. Baada bismillahi rahmani rahim, Yàlla ginnaaw bi mu waxee bismillahi rahmani rahim. Bismillahi rahmani rahim, comme niñ la ko waxee woon, li muy tekki ci tënk rek mooy barkeelu ak dimbanikoo ci turu borom bi subhaanahu wa taala ci lépp looy def, moo xam tafsir la, moo xam ci beneen jëf bu dul moom la. Kon lañ ca nam rek mooy maa ngi tàmbali di barkeelu dimbanikoo ci turu borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla mu ni wa shamsi wa duhaaha, moom Yàlla mi ngi giñ ci li nga xamante ni mooy jant. Moom borom bi nag, comme niñ la ko waxee woon, moo bind lépp, lu ko neex mu giñ ci, lu ko neex mu giñ. Am na ci sañ-sañ wuuteeg doomu aadama. Doomu aadama moom liñ ko sant mooy mu giñ ci borom bi subhaanahu wa taala, ndax giñ nekkul lenn lu dul mbir moo wax bëgg ko confirmer, indi ki nga xamante ne mooy ku màgg ki, mooy borom bi, dat ci giñ ci moom ngir confirmer loolu nga wax pour nit ñi mën koo dëggal. Waaye bu fekkee da nga ko defal doomu aadama nag, wax dëgg Yàlla, kon da ngaa màggal kooku. Moo tax mën na nekk bokkaale bu ndaw, mën na nekk bokkaale bu mag. Lii cosaan mooy bokkaale bu ndaw la, mooy alxalifu bi gayrillah. Moo tax yonent bi alayhi salaam waxoon laa taxlifu bi abaikum, bu leen giñ ci seeni baay. Man kaana yaxlif fal yaxlif billah aw liyasmut, képp ku giñ na giñ ci Yàlla wala mu noppi. Kon ci wàllu làmmiñ, bu fekkee foofu rek la yem màggal bi, bu boobaa loolu bokkaale bu ndaw la. Bu fekkee dafa egg ci xol bi nag ba nga xamante ni te tey loolu lu am la, ka ngay giñ maam doo giñ sax ci Yàlla, yow jàpp nga ni sax nga giñ ci kooku moo gën nga giñ ci Yàlla fuuf. Kon bu fekkee da nga koo màggal comme ni nga màggale Yàlla, boobaa tabbi nga ci li nga xamante mooy bokkaale bu mag bi nga xam day màbb jëf. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon Yàlla buur la boo xamante ci lu ko neex mu giñ, wuutee ki nga xamante ne mooy doomu aadama, comme niñ ko leerale. Yàlla mu ni wa shamsi wa duhaaha, mi ngi giñ ci jant, wa duhaaha ak leeram. Ad-duha buñ ko waxee mooy yoor yoor. Kon jant bu fekkee ni génn na ba yoor yoor, waxtu yoor yoor di dugg ba jaww ji commencé leer, adduna bi commencé leer, bu boobaa Yàlla mi ngi giñ ci loolu, ndax loolu li ci nekk ci ay njariñ bari na. Ñu bari tey jàpp nañ Yàlla day giñ ci jant, giñ ci weer, giñ ci bëccëg, giñ ci guddi mu jeex, giñ ci asamaan, ndax ta nekk na loo xam dañ koo tàmm gis ci bu ñuy dund ñun. Saa ñu xëyee rek gis ni guddi gi dem na, bëccëg gi ñëw na, mu jeex. Déedéet, mais dafa am ay njariñ yu bari yu ci nekk. Bokk na ci yooyu mooy leeral gi muy leeral mbindeef yi ba ñu mën a xam fan la ñuy jaar, xam nan la ñuy doxee seen soxla, seeni besoin ñu daat koy faj. Waaye tamit naaj bi nga xamante ne mooy leeral doomu aadama daf ko soxla, rawatina ci wàllu yaramam ak ci yeneen mbir yoo bari yoo xamante ni tey bu naaj amul woon dina doon li nga xamante ne lu doy waar lay doon. Kon loolu la borom bi bëgg a leeral, maam giñ gi muy giñ ci mbir mbindeef yi dafa nekk loo xamante ne lu jar a bàyyi xel la, def attention bu baax a baax, di ko seetlu, di ko settantal. Waaw, mais duñ ñëwee ni Yàlla giñ na ci jant dem, giñ na ci weer, giñ na ci bëccëg, giñ na ci guddi, giñ na ci asamaan ak suuf mu jeex. Déedéet, dinañ ci ñëw incha Allah bu ñu eggee ci wa nafsin wa ma sawaha, bakkan bi Yàlla giñ ak ni ko Yàlla subhanahu wa taala defaree moom doomu aadama ci melokaan bi gën a rafet. Kon wa shamsi wa duhaha, mi ngi giñ ci jant ak leeram moom borom bi subhanahu wa taala. Wal qamari, mi ngi giñ ci weer, ida talaha, bu fekkee topp na jant bi. Ndax xam ngeen ni jant bi ak weer bi ñoom ñëpp dafa ay planète la ñoo xamante ne dafa am fu ñuy jaar di dox. Bu ko defee kon day gis ni weer bi saa yu jant bi demee daf koy topp. Moo tax bu demee ba faddu jant bi daal di sox, bu boobaa lii ñëw li génn mooy li nga xamante ni moom mooy weer bi. Allahu akbar. Kon Yàlla mi nga xamante ni moo leen teg ci système boo xamante ni bu mucc ayib la, bu yéeme, ñuy dox di dem, kooku buur la boo xamante ni kenn du moom. Moo tax kenn waru koo bokkaale. Ku ko xamul rek moo koy tooñ nag. Waaw, ñi réer ñoom rek ñooy tooñ borom bi subhanahu wa ta'ala ak ñemee li nga xamante ni mooy borom bi. Mais ku xam borom bi dëgg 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 di nga ko ragal, xam ni kenn la, ku am kàttan la moom borom bi subhanahu wa taala. Moo tax ni mu programme àdduna bi boo koy seetantal da ngay yéemu. Allahu akbar.
Wan nahaari, mi ngi giñ ci li nga xamante ni moom mooy bëccëg, ida jallaha, bu fekkee leeral na li nga xamante ni mooy nekk ci kaw suuf. Ndax bëccëg bu fekkee ne jant bi génn bëccëg gi jot, kon li nekk ci kaw suuf yëpp day leer. Moo tax bëccëg am solo. Bu fekkoon guddi rek moo am, kon problème day am. Bu fekkoon bëccëg rek, kon tamit problème day am. Mais Yàlla mi indi guddi di yóbbu bëccëg, di indi bëccëg di yóbbu guddi, kooku mooy borom bi nga xamante ne moo xam liy yëwanal mbirum jaam fii ci àdduna, moo tax mu def bëccëg ak guddi. Allahu akbar. Wan nahaari ida jallaha, kon mi ngi giñ ci bëccëg bu fekkee ne leeral na li nga xamante ne mooy nekk ci kaw suuf. Wal layli, mi ngi giñ tamit ci guddi, ida yaxshaha, bu demee ba muur li nga xamante ne mooy jant bi leeram. Nga xam ne guddi day ñëw, te guddi nag lu ñu soxla la. Doomu aadama ni mu soxlaa bëccëg noonu la soxlaa guddi. Kon borom mooy ki ko bind, moo ko xam. Moo tax li koy jagal, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ko mën a taataanee ci alquran ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te lay ñoom mbaxtal bi mooy jëfe ko, ëllëg Yàlla mën laa gërëm, yërëm la, nga tàbbi fa nga xamante ne mooy àjjana. Wassamaa'i, mi ngi giñ tamit moom borom bi ci asamaan, wa ma banaaha, ak ni mu ko tabaxee. Asamaan dara gënu koo yéeme. Yàlla mu ni moom moo ko yëkkati bi xayri amadin tarawnaha, te amul benn kenn bu ko téye boo xam ne ngeen ko gis. Waaw, donte borom xam sax wuute nañ ci tafsir bi, mais lu ci mënti am rek lu yéeme la. Bi xayri amadin tarawnaha, am na ñoo xam dañ ko jàngee noonu, am ñoo xam dañ ne bi xayri amadin tarawnaha mooy Yàlla mi yëkkati asamaan moo ko yëkkati ci keno yoo xamante ne yéen mënu leen ko gis. Kon yéen ñu ne am na ay keno mais kenn gisu ko. Waaw, am na ay keno mais kenn gisu ko. Am na yenn borom xam tafsir wax yooyu, mais li gën a wér mooy Yàlla moo ko yëkkati te amul ay keno. Waaw, bi xayri amadin tarawnaha. Kon loolu mooy li nga xamante ni mooy borom bi subhanahu wa taala ci loolu la giñ. Kon asamaan lu yéeme la ni ko borom bi subhanahu wa taala yëkkatee, ku am kattan rek moo mën loolu. Waaye nag waxuma la nekkul benn asamaan, mooy juróom-ñaari asamaan la yoo xamante ni benn bu ci nekk na mu soree diggante ak moroom noonu la soree. Kon ki mën loolu kenn la, mooy borom bi subhanahu wa taala, moom rek lañ war a jaamu. Wal ardi, mi ngi giñ tamit ci suuf, wama taxaaxa, ak ni mu ko tàllalee moom borom bi subhanahu wa taala. Xool leen suuf mbokk yi, lu ne nga ci mën a def, tabax ci ay building yoo xamante ni ay 200 maam ay ci ay 200 étages lay toll jëm kaw, rawatina ci dëkk yi nga xamante ni ñooy dëkk yu kawe. Xool leen montagne yi ni ko Yàlla sampee. Kon loolu lépp dalay tettale li nga xamante ni moom mooy kattanu borom bi subhanahu wa taala. Kon borom bi comme kattan la, xoolal suuf ni mu ko tàllalee, nga mën cee def lu la neex yow doomu aadama, waaye tàllalal ko di ci wàccee li nga xamante ne mooy taw, nga mën cee bay di génne li nga xamante ne mooy gàncax. Kooku mooy borom bi subhanahu wa taala, kenn du moom. Wa nafsin, mu giñ ci bakkanu doomu aadama, wa ma sawaaha, ak ni mu ko yemalee. Yàlla xool ni mu bindee bakkanu doomu aadama, defal ko xel. Wala qad karramna bani aadama, mooy te daf ko teral. Kon Yàlla dafa bind doomu aadama pare teral ko, defal ko li nga xamante ne mooy xel, muy xalaat, mën a xam lu baax, mën a xam lu bon. Loolu moo tax dina ñëw ci kanam ni fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Kon bi mu bindee doomu aadama yemale ko ci bind bi gën a rafet, defal ko xel, mu nekk koo xamante ne day xalaat, xàmmee lu baax, xam lu bon. Moo tax Yàlla mu ni fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Bi mu ko yemalee pare nag ci la ko xamal, ilham ko li nga xamante ni moom mooy fujuraha, mooy kaccooram, wa taqwaha, ak li nga xamante ni mooy ragal Yàlla. Kon nekkete bakkanu doomu aadama mën na nekk sabab pour Yàlla tabbal ko ëllëg aljanna ci yërmandeem, waaye mën na nekk cause, sabab pour Yàlla tabbal ko ëllëg safara ci mandoom. Kon fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, Yàlla xamal na doomu aadama li nga xamante ni mooy naka sudul noonu, ba nga xamante ni mën na ko xool, xàmmee ko, xam ni yoon bi kat baaxul. Waaye bu ko toppee nag dafa toppaa neex bakkanam. Waaye noonu ci la ko defalee possibilité pour mu xam li nga xamante ni mooy dëgg ak yoonam ak ay moyenam. Bu ko defee mën koo topp, ëllëg Yàlla subhanahu wa taala mën koo tabbil fi nga xamante ne mooy àjjana ci yërmande. Moo tax mu ni qad aflaha man zakkaha. Ginnaaw ba loolu amee nag mu ni qad aflaha, texe na, man zakkaha, ki nga xamante ni moo laabal bakkanam, laabal ko ci lépp loo xam ne ko sudul noonu, tàmbale ko ci bokkaale ak ay bidaa ak ay mooy Yàlla. Ndax lu baax kat génnul loolu. Lu baax mooy bàyyi bokkaale, bàyyi biddaa, bàyyi mboole mooy Yàlla yi. Ndax noonu la toftaloo. Li gën a garaaw mooy bokkaale, ku ci dee Yàlla du ko jéggal. Bu paree biddaa ñëw, bu paree yeneen mooy Yàlla yi doog a ñëw. Ni ki noonu tamit wa qad xaaba man dassaha, waaye ki perte tuskare mooy ki nga xam ne dafa tilimal bakkanam waaye nuur ko ci ay mooy Yàlla, mooy ci ay bokkaale ak ay biddaa ak ay mooy Yàlla. Qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dassaha. Kon ni ñuy tazkiyatu nafs mooy baaxal bakkan, mooy topp Yàlla rek ci tënk ak topp yonent bi alayhi salaatu wassalaam, te doo ci xool li nga xam mooy sa bànneex wala sa choix.
Doo ci xool sa bànneex, doo ci xool sa choix. Mooy lépp loo xamante ni Yàlla digle na ko, amoo loo ci i'tiraat, amoo loo ci xool. Wa ma kaana li muminin wala mumina ida qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul xiyara. Bu ko defee lu Yàlla digle ak yonent bi dañ koy topp, lu ñu tere ñu bàyyi ko. Kon kooku mooy ki nga xamante ni ki def loolu nekk ci ndigal yi bàyyi tere yi, kooku mooy ki nga xamante ni laabal na bakkanam. Waaye ki mooy nag mooy ki nga xamante ni tilimal na bakkanam. Qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dassaha. Bi Yàlla pare ci loolu ñu nettali yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko kaddabat thamuudu bi taxwaha, ni ko nitu yonent Yàlla saalixi te ñu yónni woon ci yonent Yàlla saalix ñoom mooy thamuud, mooy thamuud. Ñooñu dañoo weddi woon borom bi subhaanahu wa taala. Leen ko yóbbee woon mooy bi taxwaha, seen rëy gi ñu rëyoon ak seen bew gi ñu bewoon. Kon moo taxoon ñu weddi li nga xamante ni ñoom dañoo weddi. Parce que yonent Yàlla saalix bi mu ñëwee, Yàlla subhaanahu wa taala bokkoon na ci kéemtaan yi mu ko jox mooy naaqatallahi, ni muy ñëwee ci kanam, mooy gileem googu nga xamante ni kéemtaanu Yàlla la woon, di wane ni yonent Yàlla saalix dëgg la. Xamante ni Yàlla daf leen defaloon ab ndox moo xamante ni ci lañ daan nandalee. Mu ñu leen nag gileem gi dafa am bis boo xamante ni ci lañ ko jagleel muy naan, yéen tamit am na bis boo xamante ni ci lañ leen jagleel ngeen naan. Kon kenn ku ci nekk bu mu jël li nga xamante ni mooy ayu moroomam. Allahu akbar. Waaye ñoom ñu daal di weddi loolu, topp seen bànneexu bakkan, jàpp ni yonent Yàlla saalix la muy wax ay kasaw kasaw la. Moo tax Yàlla fa mujjee ak ñoom mbugal leen mbugal goo xamante ni ku tar la, bàyyiwu ci kenn. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Aaya bii nag laataa ñu ko eggali, comme ni ko borom xam waxee, Yàlla subhaanahu wa taala dafa ñëw nettali ko yonent bi, bëgg a bàyyiloo xel Quraysh ñi leen borom bi subhaanahu wa taala képp ku ko mooy maam am na kattan pour duma la, pour mbugal la, comme ni mbugale woon xeer yi jiitu. Loolu moo tax mu nettali aaya bi yonent bi alayhi salaam, kaddabat thamuudu bi taxwaaha. Mu ni ñi nitu yonent Yàlla saalix tamit Thamuud dañoo weddi. Leen yóbbee weddi gi nag mooy bew gi ñu bewoon ak rëy gi ñu rëyoon. Moo tax képp koo xamante ni rëy nekk na ci soxol lu toll ni pepp suuf doo dugg àjjana. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Idim baatha ashqaha. Ba ñu weddee nag, ki nga xamante ni mooy ki gënoon texeedi ci ñoom, ci ay giir lañu woon, waaye ki gënoon texeedi ci ñoom kooku moo génn. Idim baatha, ba mu génnee, waaw, rocc ko ci ñoom, ashqaha, ka gën a texeedi ci ñoom. Parce que xam ngeen ni bi leen yonent Yàlla Saalix waxee ni gileem gi dafa am bis bu muy naan, yéen tamit da nga am bis boo leen di naan, kenn ku nekk bu mu jël ay moroomam, ñoom lu ñu defoon dañoo génn ni dañuy rey gileem gi. Waaye kañ yebaloon mu koy rey, kooku moom la ñuy tuddee Qadaar Ibnu Salif. Waaw, moo tax sax kooku dañ koy joxe exemple ci arab yi, dañ naan nit ki asham min Qadaar, maanaam kii de moo gën a texee di ki nga xamante ne mooy Qadaar. Liñ ci nam rek mooy ku texee di la moom ki nga xamante ne mooy Qadaar Ibnu Salif mi nga xamante ne moom lañ jiitaloon ni ko nag génnal nga daal di rey gileem gi. Mu ne idim baatha, ba mu génnee, ashqaha, ki gën a texee di ci ñoom. Waaw, fa qaala lahum rasulullahi naaqatallahi wa suqyaha. Yonent Yàlla Saalix ni leen naaqatallahi, loolu la ñu tuddee ci arab uslubu taxdir, mooy baat bu ñëw ñu daal koy maas fatxa te amul lu ko jiitu. Liñ ci namm kon mooy ixdaru, na ngeen moytandiku naaqatallahi. Ndax mu leen tuddee uslubul igra wa taxdir. Benn mu nekk loo xam daf lay soñ di la xeeme, wala mu nekk loo xam daf lay moytandikul. Tey su ma la waxoon al ilma al ilma mooy utlubul ilma, mooy na nga sàkku xam-xam. Al ijtihaad al ijtihaad mooy na nga góorgóorlu. Waaw, su ma la waxee al maasiya al maasiya mooy na nga maytu li nga xamante ni mooy al maasiya. Loolu ci xam-xamu naxu la. En tout cas, fa qaala lahum rasulullahi naaqatallahi wa suqyaha. Yonent Yàlla Saalix ni leen maytandiku leen li nga xamante ne mooy gileemu Yàlla gi, wa suqyaha, ak nand gi muy nandal, am naan gi muy naan, ak bis bi nga xamante ne lañ ko jagleel, bis boobu bu leen ko jël. Te Yàlla subhaanahu wa ta'aala la ko bëggee. Kon Yàlla lépp lu mu digle rek wax dëgg Yàlla lañ ko ci topp, mais ñoom dañoo weddi loolu. Fa kaddabuhu, ñu weddi yonent Yàlla Saalix, fa aqaruha, ñu dem rey gileem gi. La ilaha illallah. Kon loolu moom mooy bew bi nga xamante ne dara gën ko. Yàlla tere la dara ni la bul def, nga daal def. Yonent bi alayhi salaatu salaam, xam ngeen ni bokk na ci ay xéewalam yi ko Yàlla defal ci xeetam mooy du leen mbugal comme ni mu doon mbugalee xeet yi jiitu. Sinon bu woon loolu moom kon kenn waxatu ko. Wax dëgg Yàlla suñ jamono ji li fi nekk doy na waar, Yàlla nañu Yàlla yërëm. Fa kaddabuhu fa aqaruha, ñu weddi yonent Yàlla Saalix mi leen waxoon, daa di rey li nga xamante mooy gileem gi. Fa damdama alayhim rabbuhum bi dambihim fa sawaaha. Yàlla subhanahu wa ta'ala daal leen di mbugal, alak leen. Damdama alayhim mooy alak goo xamante ni bàyyiwul kenn, ñëpp la faagagal. Bi dambihim, ci seen bakkaar yooyu ñu defoon, fa sawaaha, mu daal leen di yemale ñoom ñëpp. Waaw, yemale boobu mooy mbugal gi mu leen mbugal, kenn desul ci ñoom, ñoom ñëpp sànku. Wala yaxaafu, Yàlla mu ni wala yaxaafu, moom borom bi du ragal uqubaaha, ci li nga xamante ne mooy Mooy juddoo ci loolu. Maanaam mbugal gi mu leen mbugoon la cay juddoo ak la cay topp, moom Yàlla subhanahu wa taala am lu mu ciy ragal. E wallah, te wax na dëgg, wax dëgg Yàlla wuuteeg buuru àdduna yi wala kenn koo xam defoon na naka sudul noonu wala nga rey ay nit, yaa ngi tiit foo toll ak lan moo ciy juddoo. Buuru àdduna yi tey ku tëjoon ay nit wala nga def nangam loo xamante ne du yoon, yaa ngi tiit. Waaye moom borom bi subhanahu wa taala lépp lu mu def noonu la, ndax ku maandu la, du tooñ kenn, dafa araamal tooñ ci boppam. Wa ma rabbuka bi dhallaamin lil abid. Moo tax Yàlla mu ne li mu def amul lenn lu mu ciy ragal loo xamante ne ci juddoo. Kon lii mooy saar wi, mu nekk saar woo xamante ni saar wu tënku la, waaye saar la woo xamante ni saar wu am solo la. Kon liñ ciy jëlee rek bari na, dañ junj leen rek mooy leeral gi nga xamante ni borom bi subhanahu wa taala mi ngi koy leeral li nga xamante mooy mbindeefam bi ci nga xamante mi ngi ciy giñ, maanaam kattan yi nga xamante ni am nañ ko ak kattanu borom bi subhanahu wa taala ci mbindeef mi nga xam mi ngi ciy giñ. Loolu war nañ cee bàyyi xel di ko settantal. Moo tax bokk na ci jaamu Yàlla yi nga xamante ni yu am solo nit ñi di ko sàggane mooy settantal ak tafakkur fi maxluqaatillah, di settantal ci mbindeefu Yàlla yi, jant bi ni muy ñëwee ni muy demee, weer wi, biddéew yi, asamaan si, suuf si ak yu ni mel, ak montagne yi. Bokk na tamit ci li ñuy jëlee ci ayat yi mooy nekkete bakkanu doomu aadama mën na nekk cause pour mu texe, waaye mën na nekk cause tamit pour lan? Pour mu daal di sànku. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bokk na ci li ñu ciy jëlee mooy nekkete saar wi day soññi doomu aadama pour mu jëf lu baax, waaye tamit di ko soññ ngir mu maytandiku li nga xamante ne mooy safaan mooy naka sudul noonu. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ndax bakkan comme niñ ko waxee, wax dëgg Yàlla mën na nekk cause ngir doomu aadama texe, waaye mën na nekk cause tamit ngir doomu aadama daal di sànku. Kon yooyu bokk na ci li nga xamante ni moom la ñuy jëlee ci saar bi. Bokk na tamit ci li nga xamante ni moom la ñuy jëlee ci saar bi mooy màggug borom bi subhaanahu wa taala ak kattanam ak xam-xam bi nga xamante ni dafa peeg lépp, ba lépp lu mu def rek nekk na loo xam lu mu xam la moom borom bi subhaanahu wa taala, te dara réeru ko ci. Waaye bokk na tamit ci li nga xam ne la ñuy jëlee ci saar bi mooy nit ki gëm li nga xamante ni mooy dogal, alqada wal qadar, ni képp koo xamante ni doomu aadama tamit Yàlla subhaanahu wa taala yombalal na ko la nga xamante ni moom lay def, bu fekkee lu baax ni ki noonu, bu fekkee safaanu tamit ni ki noonu. I'malu fa kullun muyassarun lima xuliq, comme ni ko Yonent bi alayhi salaam waxee. Bokkoon tamit ci li nga xamante ne moom la ñu jëlee ci aaya mooy bu mujj bi, mooy nekkete tawfiq ak dëppale bi Yàlla defal doomu aadama ngir muy topp Yàlla, loolu dafa nekk loo xamante ni kenn mënu koo fay. Moo tax ëllëg yawmal qiyaama bu la Yàlla tàbbalee àjjana ci yërmandeem, nekkul sa jëf moo tax, mais ci yërmandeem la. Kon Yàlla bu la dëppalee ngay def lu baax, loolu du ci sa góorgóorlu yow, waaye da nga ko war a sante borom bi. Boo ko santee nag mu dolli la, waaye bu la seetaanee moom borom bi ba bàyyi la ak sa bakkan nga sànku, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon lii ma doon saar wi wa Shams, ñu leen jox dox daje ba bis bu ni mel di ñëw. Wallahu taala ala wa alam.